Aziz Ndiaye, xoolal na nga ñëwaat nga commentaire, dinaa leeral lu bari sa diggante ak Marème Faye Sall. Gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Cour des comptes nag def na li mu war a def, wax nañ ci liñ ci war a wax, mais lii dafa accident bi dafa dugg ci diggante bi, mënuñoo bañ a leeral sénégalais yi ki nekk ci dëgg ak ki nekku ci dëgg. Damaa def ay vidéo nag teg Aziz Ndiaye ci dëgg, mu bind commentaire bii, nee na booy foofu nga daanoo, man duma sa booy, barke sëñ jo, barke Seexul Xadim, duma sa booy, daamaa am ku may rus, dindil kooku sànni ci àll ba, mu des sama diggante ak yow. Barke Seydina Muhammad, réew mi mënu leen fee nekk ci système bi ngeen fi nekkee woon te kenn du ko wax. Aziz Ndiaye, yow yaa ma xamul, mais sa rakk Baye Ndiaye xam na ma. Maa ngi doog a xam nag li taxoon ngeen di jàppale Malick Ngom pour mu falu président CNC. Maa ngi koy doog a xam, maa ngi koy doog a xam. Bi ngeen di jàppale Malick Ngom pour mu ji falu président CNC, sa rakk Baye Ndiaye woo na ma, damal nga laaj ko kuy Ndiaye Touba. Olof Ndiaye nag dane boo yàq nit daje mu yor biteelu, dajeeg moom mu yor biteelu sàngara, wàññeekul. Waaye ku yàqi Baye Aziz Ndiaye dajeeg mu songu ma rek, wàññeekul. Di la wax na nag sa commentaire bii nga commentaire sax suufee tax nga commentaire ko. Doomu aadama da ngay nangu dëgg. Boo nekkee ci dëgg def lu tooxi doono, nit ñi ne la lii nga def du dëgg, dangaa war a jéggulu sénégalais yi, kon ne sa business. Kenn iñaanew la li nga am, kenn soxlawul li nga am, ñépp yéene nañ la ko ndax yaa ko ñafe ba am ko, waaye du tee ñu wax la dëgg. Na ngay def ba am xamuñu ko, mais na ngay def ba duñ la wax dëgg it ñun xamuñu ko. Boo organisé événement cim réew, ministre de l'intérieur bi ne heure tel lay tàmbali, heure tel lay jeex, nga woote téléphone rek na loolu mënul ne, ñu yaakaar ne da ngay kaf, nga def sa dëgg ba jëyee am ca, nga ne kenn du ko wax, kooku moom amoo maqaamaam. Sa njaay ji gënul sama njaay ji, Aziz Ndiaye. Te nag nit la koo xam ne kii, barke Seydina Muhammad, bu sañoon Jomaay du mas a egg ci pouvoir bi ak Ousmane Sonko. Bu sañoon Marème Faye Sall fi kon ni nekk ak i doomam. Wallaahi la xasim, bu sañoon kulunaa bu jigéen bee fi kon na nekk moom Aziz Ndiaye mii. Aziz Ndiaye, man ëmma sa kersa, ndax xam naa nit ku suufe nga, ndax ba ma defee vidéo ci yow, la nga waroon def mooy génn jéggalu Sénégalais yi, ndax erreur bi yaa ko def, ñépp xam na ne yaa def erreur bi. Ngay wokk doq sëgg ci TikTok yi di commentaire. Antoine lañ jàmmaarloo woon, Moussa Fall, Macky Sall, Aliou Sall doom rakk jaag doom ja, Marème Faye Sall, ba dëjëti leen sànni, te yow mi yaa ngi ci woon biir système ba. Kon nag yaakaar naa boo ci desee maag yow ak yow doom neex nday ja, la ngay wax ba duñ la wax dëgg dana ma jaaxal. Amoo ma xaamam yow lu toll népp ministre de l'intérieur wax li mu wax, signé CNC signé, nga dajj sànni ca àll ba, nga ne kenn du dajj say wax. Yaay kan? Baal sa tappale yii te nga jaamu ji Yàlla te tegu ci dëgg. Lii mooy dëgg de. Te bii jàmbur yii ngeen jël te joxu leen leeni place ngeen remboursé ko seeni borom àq baaxut. Luy def 5000 places ngeen jaay 10 000 places, tegu leen ko fenn. Ñu yaakaar ne ca ngeen di jëm, ca ngeen di yem, ngeen taxaw fii di insister ak a jaay ful la nit ñi. Bu leen nu fontoo. Aziz Ndiaye, xoolal na nga ñëwaat nga commentaire, dinaa leeral lu bari sa diggante ak Marème Faye Sall.